الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
التيمي حدثنا سيف بن وهب عن أبي الطفيل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي عند ربي 10 أسماء. قال أبو الطفيل: حفظت منها 8: محمد وأحمد وأبو القاسم والفاتح والخاتم والعاقب والحاشر والماحي. قال أبو يحيى: وزعم سيف أن أبا جعفر قال له: إن الاسمين الباقيين طه وياسين.
Buntëb tudd ngëneeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu aju ci ay turam. Mu ne jëlee nañ ci Jubayr ibn Mut'im ibn Jubayr, mu jëlee ci baayam, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am naa ay tur, ñeexal na ma ay tur. Man maay Muhammad, man maay Ahmad, man maay Maaxi mi nga xam ne ci man la Yàlla di faare kéeféer, man maay Xaashir mi nga xam ne ci sama ron tey tànk la Yàlla di pangee jaam yi, man maay Aaqib mi nga xam ne ni benn yonentu du ñëw ci gannaawam. Bu jógee jëlee ba tey ci Abi Tufayl, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am naa 10 tur ci suma borom. Abu Tufayl wax ne mokkal na ci moom 8 ci tur yooyu, ne mooy Muhammad, mooy Ahmad, mooy Abul Qasim, mooy Fatih, mooy Xaatim, mooy Aaqib, mooy Xaashiru, mooy Maaxi. Mu ne Abu Yaxya wax ne Sayf nee na Ba Jaafar wax na ko ne ñeneen ñaari tur yi nga xam ne Abu Tufayl tudd ko, maanaam daf ko fàtte, mooy Taaha ak Yaasin.
الفصل الرابع: ذكر الفضيلة الرابعة بأقسام الله بحياته وتفرده بالسيادة لولد آدم في القيامة، وما فضل به هو وأمته على سائر الأنبياء وجميع الأمم. حدثنا أبو بكر بن خلاد قال حدثنا الحارث بن أبي أسامة قال حدثنا عبد العزيز بن أبان قال حدثنا سعيد بن زيد عن عمرو بن مالك النكري عن أبي الجوزاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما خلق الله عز وجل وما ذرأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما سمعت الله عز وجل أقسم بحياة أحد إلا بحياته، فقال: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان قال حدثنا محمد بن مرزق قال حدثنا مالك بن يحيى بن عمرو بن مالك النكري قال حدثني أبي عن جدي عن أبي الجوزاء عن ابن عباس في قوله تعالى: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون، قال: وحياتك يا محمد. قال الشيخ: والمعنى في هذا القسم أن المتعارف بين العقلاء أن الأقسام لا تقع إلا على
Iqsaam
أن الأقسام لا تقع
iqsaam iqsaam
أن الإقسام لا تقع إلا على
aqsama aqsama iqsaama.
المعظمين والمبجلين والمكرمين، فتبين بهذا جلالة الرسول صلى الله عليه وسلم وتعظيم أمره وما شرع الله عز وجل على لسانه من الشرائع، وتنبيهه عباده على وحدانيته ودعاءهم إلى الإيمان به. وعرفت جلالة نبوته ورسالته بالقسم الواقع على حياته، إذ هو أعز البرية وأكرم الخليقة صلى الله عليه وسلم تسليما. حدثنا عبد الله بن جعفر قال حدثني الحسن بن علي الطوسي قال حدثنا محمد بن يحيى بن ميمون العتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأنا أول من تنشق عنه الأرض وأول شافع، لواء الحمد معي، وتحته آدم ومن دونه ومن بعده من المؤمنين.
Bu tëb tudd ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gënal Yàlla ci dundam ak wéetalam ko ci nekk sang ñeexal doomi aadama yi ci yowmal qiyaama, ak la ko Yàlla gënalee moom ak xeetam bi ci mbooleem yonent yi ak mbooleem xeet yi. Mu ne jëlee nañ ci Ibn Abbas radiallahu anhuma mu wax ne Yàlla bindut wala muy sos bakkan boo xam ne moo gën a màgg fa Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gisuma Yàlla gëñ ci dund kenn lu may dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, maa ngi gëñ ci sa dund. Loolu dafay tegtale màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lu ñuy gëñ lu màgg lay nekk. Jëlee nañ ci Ibn Abbas ba tey mu ne la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, aaya riyaar rek ne maa ngi gëñ ci sa dund yow Muhammad. Loolu dafay tegtale màggaayam. Ba tey mu ne xam nañ ci uqalaaw yi ne ngëñ aqsaam mën naa nekk jamu xasam, iqsaam masdar aqsama. Ngëñ yi duñ nekk lu may tàbbi lu may ci loo xam ne lu màgg la, lu màgg ci li ñuy gëñ. Dañuy gëñ ci Yàlla, kiy gëñ moom ci Yàlla rek nga war a gëñ. Yàlla nag buy gëñ moom mooy gëñ ci ay mbindeefam pour wane màggaay loolu, waaye ku say mbindeef màgg yow yaa màgg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen gëñ lu may ci Yàlla. Ku gëñ ci laata na nga wax ne laa ilaha illallah, comme ni nga xamee ne wax na ne koo xam ne dangaa wax sa mbokk ne ko taala uqaamiruka, ñëwal ñi carte, na nga ko kaafara nga dem saraxe. Kon mu mel ni gëñ ci leneen lu may Yàlla, jaam bi daf ko war a kaafara ci wax laa ilaha illallah. Gëñ duñ ko def lu may ci yu màgg yi. Yàlla nag mooy gëñ ci ay mbindeefam yu màgg, gëñ ci suufam, mën naa gëñ ci biddiw yi, yooyu yëpp, gëñ ci jant, loolu yëpp gëñ ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Xamuñ Yàlla def ko ci kenn ci nit ñi. Loolu dafay tegtale màggaayam sallallahu alayhi wa sallam ci Yàlla tabaraka wa taala ak màggal gi ko Yàlla màggal. Yàlla sariaalu dara lu may ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu jaarale ci làmmiñ yonent bi rek, loolu moom lay mooy sharia. Xee jaam yi ci wéetal ko moom Yàlla tabaraka wa taala ak oo leen ci gëm Yàlla, ci loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di oo. Xamee nañ màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaay risaala bi ko Yàlla yónni ci ngëñ gi Yàlla di gëñ ci dund bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy gën cee màgg ji mbindeef yépp, moo gën a tedd mbindeef yépp sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tey jëlee nañ ci Qataadata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana sayyidu waladi aadama yowma alqiyaamati, man maay sangi doomi aadama yépp yowma alqiyaama, maay sangi doomi aadama yépp bisi pénc, maay kii suuf di njëkk a xar maam mu génn, maay kii njëkk a rammu. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammut ba Yàlla rammuloo ko, nangul ko, buntab rammu du ubbeeku ñeel yonent yi, ñeel wàll yi, ñeel saalixiin yi demeet. Ne drapeau yi cant yowmal qiyaamati ci sama loxo la nekk. Mu ne aadama ñi nekk ci ronam yépp, maanaam ci ay doomam ak ñi ñëw ci gannaaw ci wuy gëm, ñoom ñépp ci ron drapeau yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu nekk yowmal qiyaamati. Am na riwaaya boo xam ne ana sayyidul qawmi la wax yowmal qiyaamati. Loolu mën naa lamboo ñépp. Bu fekkoon ne Dafa wax ne mooy sang ci àddina, mën nañ jàpp rek ne jamono bi muy dund ci àddina la, waaye yawmal qiyaamati la Yàlla am yépp dañ fay daje, yonent bi nekk sang, mooy ne moom mooy sang yi jaam Yàlla yépp. Bàyyi nag radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feneen bi feneen xadis bi wax ne ana sayyidu wala di aadama wala faxra, maay sangi doomi aadama yi te du ma puukareewoo loolu. Bàyyi mu ne puukareewam nekkut ci nekk sang, puukareewam ci nekk jaam lay nekk. Lu tax puukareewam nekkut ci nekk sang, nekk ci nekk jaam, mooy balaa nekk sang mook jaam yi ñooy nekk mbindeef yi, ba te nekkam ak Yàlla donte foofu jaam la fa moo gën a foor ci moom nekk ak jaam yi donte foofu sang la fa, sallallahu alayhi wa sallam.
Yooyu yëpp am na ñuy gént yoo xam ne bëgg nañ koo defaraat, te dañ koy defaraat ci kaw xam-xam, ci defar boo xam ne bu ànd ak jamono la, bu dëppoo ak jamono la. Loolu yëpp fond bi moo ko bëgg a def. Donc bon, dimbalanteeg fond bi mooy yaa ngi dimbale sa bopp, mais yaa ngi dimbale doomu adama itam, doomu adama ci kanam yaa ngi koy dimbale. Donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax, ah du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am. Te lii ci la bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi ànd ak yéen. Lu ngeen gis ne man war naa koo taxawee comme xalifa, bu ngeen ci dellu gannaaw wax leen ma ko, danaa ko taxawee ak yéen. Yal na Yàlla barkeel fond bi, yokk ko xaalis, may ko xaalis bu bëree bëree bëri ba ñu bëgg a def yëpp mu def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen taalibe Baay fu ngeen mën fi nekk, di leen wax ne ñun ak yéen dañoo ànd war a liggéey loo xam ne luñ bëgg a defar suñu bopp duñ ci yaakaar kenn, comme lu mel ni fond bi def ak yu bëree bëri, surtout àggali école bi. Loolu yëpp dafay dellu ci li nga xam ne suñuy bëgg-bëgg yi ñu bëgg a def pour suñu pays, yi ñu bëgg a def pour taalibe yi ñu bëgg a def pour Baay yëpp, bu boobaa dinañ ko def te duñ ci sonn. Te amul looy def di ko def ci sa yoonu sëriñ ngir Yàlla, te Yàlla du la delloo lu ëpp loolu, mu benn sikk. Maa ngi leen di wooyee ñëpp, taalibe yëpp, ñu xam ne fond bi ndigalal Baay la, ah ndigalal Baay la. Maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baay. Maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baay yëpp itam. Gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku, liggéey pour taxaw, liggéey pour wone ne mën nga dara, mën ngaa yokk dara. Loolu moo tax a jóg fond bi. Su ko defee yokk googu nag feeñu waayam yi bari nañ. Ah am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko. École bi ci la bokk, sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk, ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk, ak itam yeneen ñuy gént ci tribune beeg baye beeg yooyu yëpp am na ñuy gént yoo xam ne bëgg nañ ko defaraat, te dañ koy defaraat ci kaw xam-xam, ci defar boo xam ne bu ànd ak jamono la, bu dëppoo ak jamono la. Loolu yëpp fond bi moo ko bëgg a def. Donc bon, dimbalanteeg fond bi mooy yaa ngi dimbale sa bopp, mais yaa ngi dimbale doomu adama itam, doomu adama ci kanam yaa ngi koy dimbale. Donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu. Te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax, ah du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am. Te lii ci la bokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi ànd ak yéen. Lu ngeen gis ne man war naa koo taxawee comme xalifa, bu ngeen ci dellu gannaaw wax leen ma ko, danaa ko taxawee ak yéen. Yal na Yàlla barkeel fond bi, yokk ko xaalis, may ko xaalis bu bëree bëree bëri ba li mu bëgg a def yëpp mu def ko. Asalaamaaleykum.
هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي